Sëriñ Alaaji Lamine Baara boobu. Xam nga lu mu leen wax? Daf ne bu ngeen di jàpp Bàcci Gadiaga, te pour wax la ni lii du gan ci kër Badara de. Te jamonoy seede lui et moi, jamonoy Idriss Seck, papaam ngemb Idrissa Seck, boot ko, def ko doom. Daf sëñ Abdou Fatah dafa ñëw ne dégg naa Bàcci Gadiaga ngeen bëgg a jàpp, waaye bu ngeen ko jàppee, créé leen ñaari cellule.
Sëñ Abdou Fatah mu sëñ Cheikh Gaynde Fatma.
Créé leen ñaari cellule. Keroog bi ñuy yóbbu sëñ Bàcci Gadiaga, yóbbu ko ma bi mu demee Maroc di faju ji, sëñ Abdou Fatah këram la wàcc yegg si, daal ne indil leen ma Bàcci Gadiaga bu mu fa fanaan. Boobu xam na ni Bàcci Gadiaga buggul mu fanaan, buggul mu kii foofu, parce que bëgg mu ñibbi si fii, parce que moom mooy mbokkam. Soxna Awa Gadiaga mooy bàjjanam. Soxna Awa Gadiaga mooy bàjjanu Badara.
Badara Gadiaga.
Te ñëpp xam nañ ko.
Soxna Awa mu sëñ Modou Bousso.
Soxna Awa bu sëñ Modou Bousso Dieng, moom lañ tuddee caatu ñoom Badara. Keroog bi mu ñëwee fëgg bunt bi, salaamaaleykum, daan ne leen Bàcci Gadiaga laa yëg. Jour boobu lay yëg ni Bàcci Gadiaga wàcc na liggéey. Kooku moo taxaw tiim sëñ Bass Abdou Khadre, xam na kan mooy Badara, xam na kuy papaam. Parce que Badara, li la Aïssatou Diop wax fi, waa Fall fii wax ci Badara, TFM dafa leer. Pour nit ñi xam loolu, que Badara Gadiaga amu fa Soxlawu fa salaire.
Am fa dara.
Contrat sax am ko fa, am fa kenn suukar.
Contrat sax Amu ko fa.
Te bëggu ko fa.
Te buy ñëw di
Proposé nañ ko, moo bañ.
Te buy ñëw di def si émission, dana fa joxe lu ëpp ay salaire. Ni ñuy rangee Badara Gadiaga biir këram ak ni ñu koy rangee biir quartier su ëppul ni ñuy rangee Youssou Ndour, dina ma jaaxal. Kon li Aïssatou wax dafa jar a bàyyi xel, parce que waa TFM, waa kër Youssou Ndour, télé boobu télé askan wi la, télé la boo xam ni c'est la mooy seul télé bu sénégalais yi defal pétition.
Wallaay, pour mu tàkk.
Pour mu tàkk. Ñoom moomuñu télé bi di askan wee ko Am na ñoom lu ñu leen di jiiñ naan dañu bëgg xaalis.
Askan wi ko moom.
Business jaral na leen lu ne, nit ñi ñoo leen koy jiiñ, askan wi. Ñu comparé ko ak l'événement Badara, parce que li Aïssatou wax, xamul lu tax mu fort, dafa am ko saaga TFM, saaga liggéeykat yi nekk TFM yëpp. Badara Gadiaga toog fa, nit di ko yàq ci biir télé bi. Xam nga du Badara tooñ. Nit a ko fekk ci télé bi di ko tooñ, di ko fenal ci loo xam ne du woon dëgg, te man maa ngi woon ci témoin ci xew-xew boobu.
Xew-xew boobu.
Badara défendre boppam.
Waaw.
Ci biir kër gi.
Laalaale mu sell mi.
Xam nga luy wax ji?
Ku ba dugg.
Mooy télé bi gisuma kenn ku jóg solidaire à part Aïssatou Diop Fall. Xam nga dans les normes, quand on demande TFM excuse, Def leen excuse publique.
Waxal Saliou na ma tontu.
TFM waroon xëy ne Badara Gadiaga mii la ñuy encouragé, di ko féliciter, parce que suñu njaboot la bokk.
Dañoo def communiqué.
Keroog Mamadou Oumar Ndiaye, li mu def ci DER, Mamadou Oumar Diouf Fall, ni mu def communiqué ci DER, Abdoulaye Der en tant que journaliste.
TFM la waroon.
TFM waroon nañ à l'unanimité, parce que bi Badara ñëwee la seen vie yi yokk.
Dëgg la.
Bu Badara tukkee, seen vie yi wàcc.
Te bu fa jógee ñu xam.
Bu ñëwul jàkkaarloo, Sénégal yëpp dem zappé.
Loolu dëgg la.
Su tukkee, ñun ñi sonal ko business am. Bi papa Youssou Ndour génnee àdduna, Badara Gadiaga dafa écourter voyage am, dagg ko. Bi ñuy mayee doomu buuba, dafa dagg voyage am, dagg ñëw pour fekk si leen. Donc TFM, li Aïssatou wax dafa jara sóoraale. Attention, Sénégalais yëpp a ngi leen di xaar, parce que Badara moom du soxlawul leen. Soxlawul leen lenn, moom du leen lijjanti, parce que Badara xaw lalam sax bu fa toogee tàllaay bam àdduna déglu.
Àdduna seetaan ko.
Parce que te Pastef ñoom ñoo ne Badara Gadiaga yow la askan wi déglu, moo tax ñu amandé suñu loi. Xam nga député bu demul Assemblée nationale, kon Badara Pastef moo ko def honorable député du peuple. Xam nga peuple bi ñoom ñoo ko def seen chroniqueur. Mais Pastef ñoo def Badara Gadiaga honorable député du peuple, parce que ñoo ne ko yow la ñu dégg nga wax, moo tax ñu dem soppi loi bi, parce que sénégalais yi dañ lay déglu. Comme ñoom reconnaître ba tuddee ko amendement Badara. Mais TFM nag bi nga xam ne yéen Badara Gadiaga moo ñëw nekk valeur ajoutée ci yéen, personnel bi yëpp, directeur yi ñëpp à l'unanimité waroon nañu bind.
Soutenir Badara.
Soutenir ko.
Donte bëggu ko ah.
Donte soxlawu ko te du leen ko laaj.
Donte soxlawu.
Parce que moom déggoo li ma la wax, parce que segam foiru lëm la yenn woon xeex fii Ousmane Sonko dëkk Sicap Foire, Badara moo doon xeex pour askan wi Sénégal ñu bañ gis nga bañ ko daggee si la inondation yi am. Plan Jaxaay boobu metti woon boobu bañ def canal, Badara moo ko xeex ci bakkanam. Ñoom Ousmane Sonko seen syndicat ñoo dagg ak côté yooyu séddoo. Sicap Foire boobu la ñu ne dafa jaay inondation, après moom mu dem jënd fële kër boobu. Badara moo ci tegoon ni bakkan. Segam foire la Badara Gadiaga xeexal te amu ci lopin de terre. Ñëw TFM mu metti jamono yi ñuy taal TFM, ban parti, ban ñan ñoo taxaw ne Youssou Ndour délinquant financier la?
Ñoom.
Ñoom.
Événement Adji Sarr yi, ban rajo la ñu dem songi ji?
RFM.
RFM.
Tuddee leen télé
Taal oto Makumba.
Taal oto Makumba Bey.
Taal Makumba Bey. Youssou Ndour papaam génn àdduna, Kenn ñoom ñu xeeb ba as secrétaire d'État lañ ko envoyé ci koo xam ne bi Barack Obama ñëwee fi moom la laaj.
Wallaay.
Koo xam ne ni un risque lu nekk takkal nañ ko. Ba tey ñoom demuñu jaale.
Dégg na sax ministre ci réew mi.
Waaw.
Ba tey ñoom demuñu. Te mi président wax ñeen bi mu génnee génnaat dem di jaale Mamadou Lamine Diallo lañ dem jaale.
Waaw.
Dem jaale ji keneen. Ba tey demuñu ci. Léegi nag TFM ñoom ban ñàkk fayda la ñu am?
Bay toppee.
Bay toppe. Waaye li Aïssatou wax dafa am solo. Am na fu ñuy toll ñoom. Mbir mën na leen jaral ñu ne dañuy sacrifier.
Dama ko xam, damay na xam.
Am na fu ñuy toll parce que lii ñoom excuse publique bii ñoom parce que da leen yab.
Waaw, yabaate.
Bureau politique da leen yab.
Ak réew.
Yabaate mënul weesu loolu quoi.
Jéggalu leen.
C'est-à-dire Badara ñoom ci wàllu boppam motion de soutien wala motion de, mais bu ñu ko joxul motion de soutien ak bu ñu ko joxul motion de soutien, Badara peuple bi jox na ko.
Bëggu ko.
Jox na ko te laaju leen ko te soxlalu leen. Donc li la mère Aïda Gaye wax noonu, li la mère Aïda Gaye wax noonu, xam nga Sud FM Babacar Touré, kilifa yi fi ne yëpp xam nañ kan mooy Badara Gadiaga. Te Badara jëlul promotion papam de, moom moo samp boppam. Li mu am fii ci réew mi nii, moo ko xeexal boppam, moo ko sampal boppam. Kon li Aïssatou wax dafa jar a bàyyi xel. Peuple bi nag ñu ngi seetaan TFM. Bu fekkente ne ni yow TFM yaa waroon dem bind plainte laaj indemnisation.
Waaw.
Ci xeex bi 2021 victime nga ci. 2021 victime nga ci. Ba pare Babacar Fall lan moo tax waxatu fa?
Surtout Macoumba Beye.
Macoumba Beye barki démb ci FMI bi gars yi commencé nañ ko song. Génneel ko ay vidéo, commencé ko indil ay problème.
Di ko indil problème.
Léegi ñu ñëw yeew Aïssatou Diop Fall waxatul, defatul ay njàngatam. Lépp nit ñi ngi seetaan, mais benn las kiri Badara bi ngeen dese woon.
Badara dañ dese moom mooy sànni tàccu.
Badara ñëw yéen YouTube da ngeen war a fay.
Badara Gadiaga mooy sànni tàccu Futurs Médias.
Par contre Badara Gadiaga YouTube dafa war a dem, dafa li ngeen di am ci YouTube, 50% yi Badara moo ko moom.
Moo ko moom mooy
50% yi Badara Gadiaga moo ko moom.
Dëgg la.
Par contre yéen a amel Badara Gadiaga. Su leen ko ay convention jarale, su leen ko ay business jarale, Badara moom kuy ñëw di foofu di fay nit ay di may nit ñi xaalisam ak salaire am, soxlawul seen salaire.
Déedéet.
Gore leen parce que au moins Ousmane Sonko faalewu leen, moom wan na leen ni yéen àndu leen ak moom, faalewu leen. Bu ngeen amee dëj du ñëw, bu ngeen amee xew du ñëw, lijjantiwu leen. Kon attention, ñu ngi leen di xaar.
Waaw.
Ci situation bi.
Bon.
Abdou Nguer nag li may daaneel sa mbiru Abdou Nguer bi.
Léegi après Ñu jeexalee ak daaw.
Bu ko li nga wax ni ko bu ko Bu mu ko xeeb, bul xeeb sa mbir mi.
Ñu jeexalee ak FMI.
Xam nga yow jàpp nga ni sa conscience est tranquille, mais gis nga Mohamed Sis Dieng la ñu jaare pour am Lat.
Mohamed Dieng.
Mohamed Dieng.
Waaw.
Waaw.
Pour am Lat, jaar fee ca ñoom Moustapha Ndiaye pour am Samuel Sarr. Samuel Sarr le 8 la waat affaire am. Juge yi ñu koy déglu, moom it même cas la ak Lat. Dañ leen fa téye rek. Dañ leen fa tënk rek, téye leen fa rek.
Ci Mali Foro. Mu neex leen rek.
Ay homme d'affaires yoo xam ne amal nañ njëriñ réew mi njëriñ.
Tooñuñu kenn.
Tooñu ñu kenn. Te sëñ Saliou mi Zal Gueye menacé waat na ni moytu leen ñu libéré ñooñu.
Wax na ko.
Parce que mooy wane ni kon dañ leen fa téye rek. Parce que sëñ Saliou sànq li mu wax dafa def déclaration yu grave.
Mais lu grave la wax.
Ba ni xam na lu kenn xamul.
Ba ne ñooñu amaana mën na léegi ñu libéré leen. Parce que xam nga lu tax? Mooy Bara Gaye seen porte-parole officiel. Azoura, c'est le vice-président du parti.
Dëgg la.
Yooyu garaaw.
Bara Gaye dafa wax ne ñun ñett ñooy opposants yi.
Loolu garaaw.
Man ak yow ak Abdou Mbow.
Loolu du cas.
Mais dafa am loo xam ne ni peuple bi man laa koy wax. Na ñëpp suivre de très près dossier bi. Donte yow ki nga def xeebu na jaralu la lenn, mais na peuple bi suivre de très près. Parce que ñu ngi nommé képp koo xam ne saagaloon nga leen woon. Nekkoon nga ci presse bi di leen defal. Ñoom ñu ngi avancé.
Di leen defal.
Beneen bi yow man ak yow ñun boobu ba léegi ñu ngi sàkku ci police bi protection. Ñu ngi defi plainte, ñu ngi def leen ni ñun faale wuñu Suñu police yi faale wuñu, suñu gendarmerie faale wuñu.
Faale wuñu. C'est pourquoi.
Nañ def attention.
Du ci ñoom, ca njiit yi la.
Waaw, loolu la.
Loolu du cas.
Moo tax moo tax benn instant ma ne
Non, ñu xoolal Abu lii moom, xam nga dama bëgg sénégalais bu nekk am ci xel bu dal. Loolu du pa problème na ku ne ci tëddaale ci xel bu dal. Man xanaa man mi wujj war ma leen gën a dal xel nag. Dëgg-dëgg ku tëdd nelawal ko, xoolal bu tax kenn teel a yeewu nag. Waaw, ñu dem ci leneen.
Waaw, léegi Saliou, bu ñu damay jeexalee ñaar ndax tey bu ñun noo xewle démb dama wax fii Saliou dugalal ma bii ak CDEPS bi. Ani Saliou, est-ce que mu may dégg nag? Dama waaw, Saliou tey moom dafa xaw a yéex trop, dafa dugalaale yéex parce que xam nga tey jii.
Kii bi moo internet bi mu mel ni moo internet bi tamit.
Voilà, kii, voilà. Léegi Saliou, boo paree ci bii da ngay dugalaale bu CDEPS bi, ñu jeexalee boobu laa xaalis kii ndax bii démb dama doon wax Johnson Meng la. Saliou, lii tam nga dagg ko à part. Johnson Meng mi nga xam ne démb ba démb la barki démb Moom ak Fatou Abdou Ndiaye. Nga xam ne man sax Johnson dama ko ci laawaale noonu rek, waaye man Fatou Abdou laa doon waxal.